Ca sama gaay bu baaxee ñu biis bambaxi doole lu waay mënul neexul taloo ragal mu gaañ la. Rëkkal ma jujege foddal ma xalam yi dumal ma ndënd yi ñu tàllal bala 30 mai dara du ko dindi. Buñ ne la 30 mai kan la xel yi njëkk si te déglu ma wax la, kooku mooy Rugiyat Bolo Njaay, mooy féete jour anniversaire am la 30 mai lay doon. Nee naa leen kooku mooy aaw buuru këram bambaxi doole, Siri Ahmed Camara lay doon ba mu am jom, fils de Aminata Touré et Abdou Ndiaye. Nee naa leen kooku mooy borom Kidira. Kidira waaj leen te xam ni seen aaw buuru këram moo xewle, jeeg Faris moo xewle, moo tax réew mi yëpp ñu ngi lay souhaité bon anniversaire. Jeeg bu kenn gënul, kooku mooy Bolo Njaay. Nee naa ko ci réew mi nga dëkk nag koo fi gënu gënu la, maa la mag ngay nangu waaye maa la gën doo ko dégg ci mim réew. Siri Ahmed Camara bambaxi doole. Aco sama gars yi, nee naa ko toujours copier mais jamais égalé, les camps qui comptent est toujours compté. Koo langal autoroute nag na tey respecté la, bu tey respecté la nga may ko mu romb la, bu la respecté wala demal ba ko poussière bi, bu la gouverneur bu kon toxal, bu la remboursé wul bañal, am nga garantie am moral Sénégal xam na la. Nee naa ko jeeg Faris la, awa buur këram la, kum fi gënul rek gënoo ko ci mim réew. Aco sama gars yi, bon anniversaire lañ lay souhaité. Waay waay Bolo Njaay, dundal loo dund doyul.